La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Murid yi, sëriñ baa ngi nuyoo. Cheikh Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadir mooy wax murid asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Ñu nuyu bokki taalibe yëpp
Nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yépp
ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha
ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa
mi fi toogee jotaayu Serigne Touba,
mi fi toog a jataayub sëriñ Tuubaa bi,
di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér,
di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér,
ba mottali mboolem yéene yi nga xam ne
ba mottali mboolem yéene yi nga xam ni
na ko ci liggéey Serigne Touba.
nee am na ko ci liggéeyub sëriñ Tuubaa bi.
Di yëkkati kàddu yi cant
Waaye nag mu yëkkati kàdduy cant ak kàdduy ngërëm
ak ngërëm ñoo ko ci jëwriñam ji
nee jëme ko ci jëwriñam ji di sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Fall Mbenda
di Serigne Amdi mu Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne fi jëmi Cheikh Ibra tey ci kaw suuf.
mi nga xam ni moo fi jëmi Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf.
Ñu koy ñaanal moom itam
Mu di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te ànd ko wér,
mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mottali mboolem yéene yi nga xam ne
ba mottali mboolem yéene yi nga xam ni
am na ko ci liggéey maam Cheikh Ibra gépp.
am na ko ci liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi.
Kon ñu ngi nuyu bokk taalibe bi yëpp.
Nee kon mi ngi nuyu bokki taalibe yépp.
Xam naa kàddu yi cant rek la doon
Nee xam naa kàddu yi day Cheikh Falilou cant rek lay doon ak ngërëm.
ak ngërëm. Kon Sëriñ Fallu,
Kon nee sëriñ Falilou,
sëriñ bi nee na nga jot ko nuyoo
nee sëriñ bi nee na nga jottaleel ko am nuyoo ak cant ak i ngërëm,
ak cant ak ngërëm ak sa bokk yi tedd yi fi teew yëpp,
yaag sa bokk yu tedd yi fi teew yépp,
ñeneen ñi di say waajur, ñi di say rakk, ñi di say doom,
ñii di sa ay waajur, ñii doon say rakk, ñii doon say doom,
ci taxawaay bu mat sëkk bi nga xam ne
ci taxawaay bu mat sëkk bi nga xam ni
sëriñ bi def na ko ci liggéey bii.
sëriñ bi def na ko ci liggéey bi.
Ndax Yàlla def na
Ndax Yàlla def na
Cheikh Mouhamadou Mountakha
Cheikh Mouhamadul Muntaxa
biñ ko joxee pàkk bi
bin ko joxee pàkk bi ci weeru tam xarit
ci weeru Tamxarit moo fi ñëwaloon boppam,
moo fi ñëwaloon boppam,
te nga yëkkati fi kàddu yi fi yëkkati woon keroog.
ca nga yëkkati woon fi sëñ Falilu kàddu ya nga fi yëkkati woon keroog.
Loolu kàddu histoire la,
Nee kàddu yooya kàddu histoire la,
ndax dafa tombe lu yéeme.
ndax dafa tombeek lu yéeme.
Boobu màggal gi mi ngi tolloo corona bi,
Booba màggal gi dey mi ngi jub, waaye ñu ngi ci biir corona bi,
boobu ñëpp ne màggal gi du am,
ba ñépp yaakaaroon ni màggalu Tuubaa gii du am,
te fekk na sëriñ bi doggu na ci
te fekk na sëriñ bi dogu na ci màggal gi ci ni faw mu am.
ne faw mu am. Yàlla def ci àjjuma ji ci démb sax
Yàlla def ci àjjuma ca démb sa la ko sëriñ bi yónni woon moom Cheikh Bassirou
dama sëriñ bi yónni woon di xamal ki jiite réew mi ne ko
di xamal ki jiite réew mi ne ko
màggal gi kenn mënta tee mu am,
màggalu sëriñ Tuubaa gii kenn mëntu tee mu am.
ba jëfandikoo ko baat bu diis
Nee ba jëfandikoo ko ci baat bu diis
daana bu ñu doon rend bañ jeex
ni ko Cheikh Bassirou neel président bu ñu doon ren di ñun ban jeex du tee ñun murit yi ñu def màggalu sëriñ Tuubaa gi.
du tee ñu def màggal gi. Loolu bisu àjjuma la
Loola nee na bisub àjjuma la ca tàkkusaan ci waxtu wi rek, nee gaaw ba ca suba
ci takkusaan ci waxtu wi rek, ci gaaw ba ci suba ma ànd ak sëriñ bi jógee Njaaréem
mu ànd ak sëriñ bi nag moom sëñ Bassirou jóge Njaareem ak sëriñ Moussa Naawel.
ak sëriñ Moussa Nawel. Ba mu agsee sëriñ Fall yëkkati kàddu yam yoo xam
Ba mu agsee fii ci daaray Seexul Xaddim ji, Cheikh Falilou Fall mi yëkkati na fa keroog kàddu yoo xam ni nee dafa mel ni dafa tontu lu sëriñ bi waxoon.
daa man daa tontu loolu. Kon loolu, kon barab bii Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa wax ne
Nee kon loolu barab bii Cheikh Mouhamadou Mountakha daa wax ni
lépp yéene jëm ci am
yéene jim ci am
moom mu nekk daara Serigne Touba,
mu fas yéene mu doon daaray sëriñ Touba,
ñu fi jàngal alxuraan
ñu fiy jàngale alxuraan ak majalis, waaye du doon njàngum école.
ak majaalis, waaye du doon njàngum école.
Nee na nee loola nag
Loola nag dafa am junj bu rëy bu mu ci jubloon,
dafa am junj bu rëy bu mu ci jublu woon boo xam ne junjoon na ko fi.
boo xam ne junjoon na ko fi. Kon nag mi ngi sant Serigne Amdi,
Kon nee sëriñ Muntaxa nee na Mi ngi sant Cheikh Amdi Fall ci taxawaay bu rëy bii mu taxaw.
ci taxawaay bii. Liggéey bi mi nga tàmbaloon ci Cheikh Jëmb,
Liggéey bi mi ngi ko tàmbalee woon ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall.
yàlla na suñu borom dolli ay leeram
Yàlla na suñu borom dolli ay leeram ca fay ko moom sëñ Cheikh Jëmb ci lam liggéeyal maamam lépp.
te fay ko ceelam liggéeyal ma am ba suñu am di ñëw
Ba sëriñ Amdi Fall ñëw yokkaat taxawaay bi, yokkaat pësteef bi, nanguwut a wàcc, nanguwut a noppalu.
yokkaat taxawaay bi, yokkaat posté bi, nanguut a wàcc, nanguut a noppalu. Ndax xam ngeen ne kat
Ndax xam ngeen ni kat
ne Sëñ bi daal waxoon
la sëriñ Abdou Lahad Mbàkke waxoon
ne ñaari kër yi fu ci ne daa am bañ,
ni ñaari kër yii, kër gu ci nekk daa am bañ, kër sëriñ Touba gii ak kër Cheikh Ibra Fall.
kër Sëñ Tuubaa ak kër Cheikh Ibra. Mu ne kër Sëñ Tuubaa mbañam
Nee kër sëriñ Touba mbañam
mooy ñàkk joxe ndigal,
mooy ñàkk joxe baatum ndigal.
kër Cheikh Ibra mbañam
Kër Cheikh Ibra Fall seen maam ji mbañam
mooy ñàkk jëfe ndigal.
mooy ñàkk jëfandikoo baatum ndigal bi.
Yaakaar naa Sëñ Moodu Aminta la ko waxoon.
Nee yaakaar naa sëñ Modou Aminta Fall la ko waxoon.
Kon nag yéen wàcc ngeen, waxtu wane ma di ko seere,
Kon nag yéen wàcc ngeen. Waxtu wu ne mu di ko seere moom Cheikh Bassirou.
ndax ku gis li ngeen di dund
Ndax ku gis li nii dund
ngeen xam ne loolu pàgguteef la,
dinañu xam ni loolu pàggu téef la, waaye doomu aadama attanu ko.
waaye doomu aadama attanu ko. Seen maam ji nag moo leen ko faggul
Seen maam ji nag mën na ko fàggul ci Serigne Touba.
ci Sëriñ Tuubaa ba loola dara mënu ko dindi, ndax waxtu ne ci yoon wi rek laa koy wax.
Ba loolee dara mënu koo dindi, ndax waxtu wu nekk ci yoon wi rek la koy wax.
Si son bi
Serigne Souhaïbou Cissé mii moom sëñ Mor Mbaye Cissé
mu ne ko Baay Faal de boo jaxasoo ñoom
mu ne ko Baye Fall yi sëñ Souhaïbou boo jaxasoo ñoom
ci Sëriñ Tuubaa rek lañ dof,
ci sëñ Touba rek lan dof, waaye ñoo ëpp ñëpp am xel.
waaye ñu ëpp ñëpp mu xel. Loolu nag pàgguteef la, mooy nangu ñoo gis dara ci sëñ bi,
Loolu yi nag pàggu téef la, mooy nanguwunoo gis dara ci sëriñ bi, ci lu bokk ci sëñ bi, ndax sëriñ bi moom kenn mëntu gis ci moom dara, ndax dafa amul sikk.
ci lu bokk ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom kenn mënta gis ci moom dara, ndax daa amul sikk. Waaye ñun njaboot gi itam
Waaye njabootu sëriñ bi itam nee lu yàlla dogal ñu ñàkk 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 solo, Baay Faal xooluñu ci ñoom dara lu dul Seexul Xadim seen maam ji.
lu ñàkk-ñàkk solo xool leen ci ñun dara loolu Sëriñ Tuubaa. Loolu nag ñu ngi ñaan bu baax a baax,
Loolu yi nag nee ñi ngi ñaan ñoom Mbàkke Mbàkke yi bu baax a baax, di ñaan ci seen barke maam ji Seexul Xadim,
ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, liggéey bii sëñ bi di liggéey Sëriñ Tuubaa
liggéey bii sëriñ bi di liggéey sëriñ Touba moom sëriñ Amdi Fall, te noppaluwul, ndax moom kat
moom Sëriñ Amdi te noppaluwut, ndax moom kat ñëpp a yéeme, waaye positif moom jaaxal na ma,
ñépp yéeme nañ nag, waaye pësteefu sëñ Amdi Cheikh Bassirou nee jaaxal na ko, yéem na ko it,
yéem na ma lool, ndax kawe na bu ëpp, kawe na bu ëpp fi mu toll ci at
ndax kawe na bopp. Nee fi mu toll ci ay at waroon naa noppalu, wala mu wàcc, wala mu ni dara waratu ko, waaye tey jii la gën a jaaju, tey jii la gën a ëpp ak dogu, tey jii la gën a ëpp pësteef.
waroon naa noppalu, war mu wàcc, wala mu ne dara waratu ko, waaye tey la gën a jaaju, tey la gën a ëpp dogu, tey la ëpp positif. Kon nag sëriñ bi nga koy sant bu baax, di ko xamal li mu koy liggéey loolu lépp
Kon sëriñ baa ngi koy sant bu baax, di ko xamal ni ko lim koy liggéey loo lépp lu ci nekk ma ngi koy defee nu kawe njortam.
lu ci ne moo ngi koy defee nu kawe njortam. Kon nag na ko wóor ne Sëriñ Tuubaa mi muy jëfal teg na ci bëtam, te yàlla na ko yàgg jëf.
Kon nag na ko wóor ni sëriñ Tuubaa mi muy jëfal teg na ci bëtam ci jëf ji, yàlla na ko yàgg jëf moom sëriñ Amdi Fall.
Yéen itam ngeen yàgg topp ci gannaaw.
Ñun tam ñoom Baay Faal yëpp ñu yàgg topp ci ginnaawam.
Kon sëriñ daam na nga ko jottali,
Loolu sëriñ Daam boo demee na nga ko ko jottali, na nga ko ko jottali bu baax.
na nga ko jottali bu baax, ne ko sëriñ bi sant na ko bu baax.
Nee ko sëriñam nee na sant na ko bu baax a baax, waaye mi ngi sant Baay Faal yi ci ginnaawam gépp, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha
Ñu ngi sant Baay Faal yëpp itam nag, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha ak bëggam ci Sëriñ Tuubaa ak postéefam ci Cheikh Ibra da cay firnde, wax naa ko barki démb,
ak bëggam ci sëriñ Touba ak pëstéefam ci Cheikh Ibra Fall, ci maam Cheikh Ibra la cay firnde. Moom sëñ Bassirou wax na ko barki démb, soo duggee ca néegu biiram ba danga fa fekk foto Cheikh Ibra Fall, tudde na Cheikh Ibra Fall doom.
boo duggee ci néegu biiram da nga fekk fatu Cheikh Ibra, tudde na ko doom. Kon moom Cheikh Ibra képp ñu moo ko ñor.
Kon moom Cheikh Ibra Fall képp moo ko ñor.
Bisu sikkar yi muy woote itam
Bisub sikkar yii muy woote it lim ci làmb dafa rëy,
lim ci làmb dafa rëy, te xam ngeen ne ba mu ko jëkkee def
te xam na ni ban ko njëkkee def
daanaka wér gi ci la tàggoo.
daanaka wéri gi ca la tàggoo dem yoonam.
Te dafa wax ne
Ca sëñ Muntaxa daa wax ni
wala zikrullahi akbaru,
wala sikrullaahi akbaru,
ndegam mooy li gën a màgg ci jaamu yàlla yi,
ndegam mooy li gën a màgg ci jaamu yàlla yi.
te ku ko tudd tudd maam Cheikh Ibra,
Ca ku ko tudd moom sikkar tudd Cheikh Ibra Fall, moo tax mu jagleel ko waa kër Cheikh Ibra Fall.
moo tax mu jagle leen. Gëm naa ne nag moo bisu xaside yi bi réew mi amee jàmm ba nëgëri moo tax.
Nee gëm na ni nag moo bisub xasida yi bi réew mi amee jàmm ba nëgëni ñaari bis yooyu tax.
Kon nag mi ngi leen sant bu baax.
Kon neen mi ngi leen di sant yéen njabootu Cheikh Ibra Fall gi bu baax a baax.
Kon Sëñ Fallu nga jot li bokk taalibe yëpp, ñu xam ne ñi ci kilifa ñëpp yéen a ngi jublu koor gi, moo tax sëñ bi jox na leen ndigal
Kon Cheikh Falilou nga jottali bokki taalibe bi yëpp, ñu xam ni ñi ci ay kilifa yëpp ñi ngi dëgmal koor gi nag. Moo tax sëriñ bi jox na leen baatum ndigal, ñi ci doon ay kilifa nan dem waajali koor gi, bàyyi fi nag liggéeykat yu ndaw yëpp ñu àggale ko.
ñi ci kilifa ñu dem waajale koor gi, bàyyi fi ne liggéeykat yu ndaw yi ñu àggale ko, ndax liggéey bi moom yéen moom du ngeen wàcc Ndax da ngeen di jóge ci lii.
Ndax liggéey bi moom yéen moom Du ngeen wàcc. Ndax dañuy jóge ci lii.
Dem ci liggéey bi.
Dem ci liggéey bi.
Lépp di lenn.
Lépp di leen nag.
Ndax liggéeyu koor gi dafa rëy rëy goo xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la woon.
Ndax liggéeyu koor gi dafa rëy rëy goo xam ni ndigalul Sëriñ Tuubaa la.
Te li ci sallallahu alayhi wa sallam wax.
Ca li ci sallallahu alayhi wa sallam wax.
Man fatara fiihi saa'iman.
Man fatara fii saa iman.
Ku ci dogal nit.
Ku ci dogal nit.
Lu raw lu toll ne tàndarma.
Lu tol ni ab tàndarma.
Suñ borom jéggal ko ay bàkkaar.
Suñ borom jéggal ko ay bàkkaaram.
Goreel ko ci sawara.
Goreel ko ci sawara.
Kon nag yéen ay junni junni nit ngeen di.
Yéen kon ay junniy junniy nit ngeen di dogal ci koor gi.
Kon da ngeen di jóge ci ndigal lii.
Kon dañuy jóge ci ndigal lii.
Dugg ci ndigal leen.
Dem ci baatu ndigal bee ca Jannatul Mahwa.
Kon ñu ngi leen sant bu baax.
Kon ñu ngi leen di sant bu baax.
Di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa.
Di ñaan ci barkeb Serigne Touba.
Ba koor gi jeex ak jàmm.
Nee ba koor gi jeex ak jàmm.
Te li ci suñ borom daale.
Ci li ci suñu borom daale.
Lépp ñu jot ci.
Lépp ñu jot ci.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Barkeb Serigne Touba.
Te may leen kattan nag.
Te may ñu nag kartan nag.
May gën leen may kattan ak wér.
Gën leen a may kartan ak wér.
Ba ngeen gën a may liggéey.
Ban gën a mën a liggéeyal Cheikh Ibra Fall.
Ndax seen dund gépp.
Ndax suñ dund gépp.
Liggéey sëñ bi la.
Liggéey sëriñ bi la.
Ndax
Ndax
amu leen soxla ci oto.
Amuñu soxla ci ay oto.
Amu leen soxla ci kër.
Amuñu soxla ci ay kër.
Seen dund gépp liggéey sëñ bi.
Suñ dund gépp liggéey sëñ Tuubaa la.
Kon ku ñëw ci yéen.
Kon ku ñëw ci ñun.
Day jaajuwaat.
Dana jaajuwaat.
Ba séefam gën a yokk.
Pastéefam gën a yokk.
Mu war a gën a xam fi mu teg tànk.
Ba mu war a gën a xam fi muy teg tànkam.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu.
Ci kàddu yu gàtt rek lay doon. Sëriñ bi waxoon na ma ko, ma jottali woon ko bëkk démb. Xam naa ñu bari teewlu nañ ko. Sëriñ bi da doon seereel Cheikh Modou Bachir mi nga xam ne moo fi nekk toog ci jataay bi, ngir mu seereel Cheikh Modou Mountakha jëwriñ ja, ni sëriñ bi dafa wax ni ñii nga xam ne ñoom la àndal liggéey Cheikh Ibra Fall bii, mi ngi seereel sëriñ bi ne sant na leen, gërëm na leen. Wax na ni sant gi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Nee na cant gi mi ngi koy tàmbalee si mbooleem ñi mu bokkal Cheikh Ibra Fall, ñuy ay nawleem te defuñu ko nawle, ab sëriñ lañ ko def. Muy buntu kër yépp, dale kër maam Saliou Fall ba si kër sëriñ Gunda Fall. Nee na dañ koo jàpp-jàpp goo xamante ni gi liggéey bi fépp fu mu àgg ba sëriñ bi di ko sant, ñoom ñoo taxaw si gannaawam ànd ak moom, lépp lu mu yëkkati ñu ànd saak moom ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko nii. Waxoon na ni cant gi mi ngi si dolli ñi nga xam ne Cheikh Ibra Fall dafa gërëmoon seen maam, mbaa njabootuk Cheikh Ibra Fall gi gërëm seeni maam wala seeni wajur, muy seex yi nga xam ne dañoo nekk ci kër Cheikh Ibra Fall. Yaakaar naa mbaar yi nga xam ne moom la sëriñ bi seen, mbaar yi sëriñ bi seen, mbaar yi yëpp mboolem koo xam ne kii Cheikh Ibra Fall dafa gërëm sa maam, sa mbaar a ngi fii, sa njaboot xëy di ànd ak sëriñ bi, sëriñ Jili mi ne seen kanam, ñu ànd si liggéey bii. Taalibe yi nga xam ne nag lépp ñooma, te doo jóg si di ko wax, sëriñ Muntaxa du jóg si di ko wax, noonu la ko sëriñ am di waxee, wax ne mi ngi sant taalibe yi, képp koo xam ne sa yaakaar génnul Cheikh Ibra Fall, mi ngi lay sant cant gu amul tàmbali waaye amatum yem. Ndax ndigal lu mu mas a jot, ndigal loolee ba mu ko yëkkatee, ñëpp a bàyyi lépp lu nu jàppoon, kenn ku ne def si yitte ju mat sëkk ba sëriñ bi am si ndam loo xam ne moo ko gënal. Loolee moo taxoon sëriñ bi wax ma ne ma cant gii mënuma koo ñàkk a seere, di ko seereel Cheikh Modou Bassir, waaye di ko seereel Cheikh Modou Mountakha, xam ne ñëpp ànd na noog moom di teewlu ndigalu Cheikh Modou Mountakha, ndax xam na ni baat bi leen tënk mooy baatum ndigal, moo nu fi indi te bàyyi nu fi, soxla lu ndigal, mooy sëñ bi di digle rek. Noonu nga ko waxee, mbañ mi moom fasu ko yéenee lekk mukk, moom njabootu boppam gii di njabootu maam Cheikh Ibra Fall. Wax ne mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Liggéey bii ni mu ko waxee woon, dafa waxoon sëriñ bi ne ko ñi nga xam ne ñooy kilifa yi te nekk ci kanamu njaboot gi, te ñoom ñu am taxawaay bii nga xam ne moom la ñuy waaj, muy ndigal lii nu dëgmal, sëriñ bi da leen waxoon ne mën na leen a yolomal ñu dem toppatoo ji lool yi. Ñi nga xam ne nag ñooy jëwriñ yi fi nekk te toll si mën a war a àggale liggéey bii fee mu toll, muy li ñuy wax finition si jeexital bi, ñoom nag ñu des fi ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi des ak ñoom, ñu wéyal liggéey bi. Ndax sëriñ bi dafa bëggoon baatub yewi duñu ko déggaat lu dul liggéey bi àgg, ñu jébbal sëriñ bi caabi yi, toog di déglu leneen ndigal. Loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon, ma wax ko sëriñ Fallu mi sant ma waxaat ko si kanam mbooloo mi jottali ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Murid yi, sëriñ baa ngi nuyoo sëñ Fallilu Fall, jëwriñ sëñ Modou Aminta. Nee na asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Mooy jotul suñu kàddu fa mu ko daa jotalee rek.
Nee mi ngi jottali ay kàddu fa mu ko daan jottalee rek.
Mooy di jéglu jotaay bi ñu toog.
Mooy di jéggulu jataay bii ñu toog.
Sëñ Tuubaa toog fii,
Ke Sëriñ Tuubaa toog fi,
ñu yëkkati suñu kàddu fi moom.
ñu yëkkati suñuy kàddu fi moom.
Loolu day mel ni
Loolu day mel ni
bu dul ndigal day ak mooy lay doon,
bu dul ndigal ak mooy lay doon,
waaye buy ndigal nag ak topp lay doon.
waaye buy ndigal nag ak topp lay doon.
Ndax taalibe moom mu toogee fi kanam kilifaam
Ndax ab taalibe bu toogee fi kanam kilifaam daa war a mel ni ab néew ca loxoy way sang ya
dafa war a mel ni am néew ci loxoy way sang ya wala loxoy way ndund ya,
wala loxoy way ndund ya, nga xam ni du am menn mbañ wala génn bëgg ci luñ koy defal baa fun koy jëme.
nga xam ne du am menn bañ wala genn bëgg ci luñ koy defal mbaa fuñ koy jëmee. Kon nag bu ñu yëkkatee kàddu yi rek
Kon nee bu yëkkatee kàddu fii baatum ndigal lee, waaye du lu war de, waaye ndigal moom war na ci kaw lépp moom.
ndigal lee, waaye du lu war, waaye ndigal moom war na ci kaw lépp. Kon nag noo ngi nuyu sëñ Mouhamadou Bassirou Mbacké
Kon nee ñi ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Bassirou Mbacke ibnu Sëriñ Abdou Khadir Mbacke, tam nekk fii nekkal fi Sëriñ Touba, yor kàddu Sëriñ Touba ci yoonu murit wi yépp, ci ndigalul ay magam ay waajuram, nga xam ne ku ko séen sa xel dina dal ci ni
moom sëñ Abdou Khadir Mbacké, te mu nekk fii nekkal fi sëñ Touba, yor kàddu sëñ Touba ci yoonu murid yëpp, ci ndigalal ay magam ay waajuram, nga xam ne moom koo seen rek sa xel dana daal dal ci ni ndawal sëñ Touba nga ne lu wér,
ndawul Sëriñ Touba ngi nee lu wér, te li muy indi nee fa Sëriñ Touba lay bàyyi ko, ca njariñ lay doon loo xam ni
te li muy indi fa sëñ Touba lay bàyyi ko, te njariñ lay doon loo xam ne murid rek moo ko tax a jóg.
murit yi rekk koy tax a jóg.
Kon Cheikh Amadou Bassirou ci kàddu Cheikh Amadou Moustapha mu sëñ Modou Mbenda,
Kon Cheikh Mamadou Bassirou ci kàddu Sëriñ Modou Moustapha moom Sëriñ Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibra Fall ji,
jëwriñ Maam Cheikh Fall ji, moom itam mi ngi delloo kàddu yu nuyoo,
moom tam mi ngi delloo ay kàdduy nuyoo, kàdduy cant, kàdduy ngërëm, jëme ko ci sangam bu baax boobi muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko gën a ñaanal nag mu gën fee yàgg lool te gën a wér, ba sémb yim sémbal maamam yépp mu àggaleel ko boppam ba am ci ngërëmul Serigne Touba, ànd koog njabootu Serigne Touba gépp, ànd koog ñun murit yépp.
kàddu yu cant, kàddu yu ngërëm jëme ko ci sangam bu baax boobee muy Cheikh Amadou Mountakha, di ko gën a ñaanal nag mu gën fay yàgg lool te gën a wér, ba sëmba yi mu sëmbal maam yëpp mu àggaleel ko boppam ba am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa, ànd ko njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ànd ko nun murid yëpp rek. Xolam sedd na ci moom baax a baax a baax ci njëriñ li mu koy yot, ndax ndigal moom njëriñ rek la, waaye lor nekkatu ca.
Nee xolam sedd na ci moom bu baax a baax ci njariñ lim koy yót, ndax ndigal moom njariñ rekk la, waaye lor nekkul ci biir ndigal.
Ndax loolu nga wax léegi ni Sëñ Blaat Mbàkke mu baax ma waxoon na ko sëñ Modou Aminta, na ko suñu yaari kër yi dañoo am mbañ,
Ndax loolu yi nga wax léegi ni sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax ma waxoon na ko sëñ Modou Aminta ne ko suñu yaari kër yi danoo am mbañ, kër sëñ Touba gii ma toog, ku toog fi ma toog war a digle war a tere, digle woo tere woo, ku ko fi def lekk nga mbañum kër sëñ Touba.
kër Sëñ Tuubaa gi ma toog, ku toog fi ma toog war a digle war a tere, digle woo tere woo, koo fi def lekk nga mbañum kër Sëñ Tuubaa. Seen kër googu yéen Baay Faal yi nag
Seen kër googee yéen Baay Faal yi lay seen bañ mooy ndigal jóge kër sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibra Fall te jëfewu leen ko.
di seen mbañ mooy ndigal jógee ko Sëñ Tuubaa ñu ko Seex Ibrahima Fall te jëfewu leen ko. Bu ñu ko fa defee day lekk ngeen mbañum ko Seex Faal.
Nee fu ñu ko fa defee lekk ngeen bañum kër Cheikh Ibra Fall.
Kon ndokk bi nu dimbalee ba nga xam ni mbañ moom lekk nu ko te fas nu ko yéene lekk mukk.
Kon ndokk bi ñu dimbalee ba nga xam ni mbañ mi moom ñun lekkuñu ko, ca fasuñu ko yéenee lekk mukk.
Ndigal rek mooy sunu dund, mooy sunu koom, mooy sunu alal, mooy sunu lépp.
Ndigal rek mooy sunu dund, mooy sunu koom, mooy sunu alal, mooy sunu lépp, moom la ñuy daraje woo.
Moom la ñu daraja woo. Suñ ko amee rek suñu xol day sedd guy, waaye buñ ko amul nag waxtu bu ci teraanga la ñu ne
Suñ ko amee suñ xol day sedd guyu, waaye buñ ko amul nag waxtu wu nekk ci tiitaange la ñuy nekk, defe ni danoo tooñ wala danoo nekk ci lu warul.
daf ne danoo tooñ mbaa doon na ci lu war lu mu war a ne. Waaye bu ne ci ndigal nag sunu xel day dal lool.
Waaye bu nekkee ci ndigal suñ xel day dal lool.
Kon nag sëñ bi nee na mi ngi sant sëñ Muntaxa Mbàkke bu baax a baax a baax,
Kon sëñ bi nee na mi ngi sant Sëriñ Muntaxa Mbàkke bu baax a baax, di ko ñaanal mook njabootu Sëriñ Tubaa gi, li leen Sëriñ Tubaa di liggéeyloo mu man loo leen ko nag ban jëf ko nam ko bëggee te am ci ay ndam yu bare bari.
di ko ñaan moo njabootu Sëñ Tuubaa gi, li leen Sëñ Tuubaa di liggéeyloo mu mën loo leen ko nag ba ñu def ko na mu ko bëggee te amuñ ci ay ndam yu bari. Ah, sëñ bi nag fi nga ñëw muy daara Sëñ Tuubaa ji, nga xam ne ni nga ko waxee rek ci ndigal sëñ Cheikh Jëmb la ko ñu ko ubbee,
Sëñ bi nag fii nga ñëw muy daare Sëriñ Tubaa ji, xam ni ni nga ko waxee ci ndigalu Sëriñ Seex Jëmb leen ko njëkk ubbee,
waaye ñu joxoon nag léegi sëñ am sëñ Modou Mbenda
waaye léegi nag mu ne ci loxol sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, mu yokk liggéey bi lool nag moom, taaral ko lool it, def ci ay ndimbalit yu baree bari.
mu yokk lool, taaral ko lool, def ci ay ndimbal yu baree baree bare. Waaye loolu de sant nañ ñu ngi koy def loo,
Waaye loolu dey nee na sant na ñi koy def loo, waaye ñi koy defalit sant nañ sëñ Amdi Fall bu baax.
waaye ñu koy def itam sant nañ ko bu baax. Ñi fi teew ñëpp day ñoo gën a néew ci ñi war a ñëw ci liggéey bi,
Ñi fi teew ñëpp nee ñoo gën a néew ñi war a ñëw ci liggéey bi,
ndax moom booy seen ay milliards fi nekkoon,
ndax booy xool da nga naan ay milliards a fi nekkoon, booy xool day mel ni tey junni rek a fi nekk, Te xam naa mbett mi rek la.
booy xool tey dangay mel junni junni rek fi ne, te xam naa Mbett mi rek. Yaakaar naa suñ ko yëgoon démb rek day
Yaakaar naa buñ ko yëgoon démb rek day di nga fi fekk mbooloo moo xam ni Nee na toogloo leen du yomb.
dañu fekk mbooloo moo xam ne togloo leen du yomb. Mbaa dégloo leen du yomb.
Waaye dégloo leen du yomb.
Waaye noonu lu ci kenn dégg rek.
Waaye ñun dey ñun Baay Faal lu kenn dégg ci ñun.
Day mel ñëpp dégg nañ ko.
Day mel ni kër Cheikh Ibra Fall gépp dégg nañ ko.
Kon nag kër Cheikh Fall gépp.
Kon nag kër Cheikh Ibra Fall gépp.
Ni ko sëñ Daam waxee.
Ni ko sëriñ Daam waxee.
Suñu maam Saliou Fall.
Kër maam Saliou Fall.
Ba sa kër maam Saliou Fall mii.
Ba ci kër maam Saliou Fall mii.
Ak njaboot gi murid yëpp.
Ak njaboot gi ak murit yëpp.
Ak seexi murid yëpp.
Ak mboolem seexi kër Cheikh Ibra Fall gépp.
Dégg nañ ndigal li.
Dégg nañ ndigal li.
Te fas nañ ko yéene jëf itam.
Fas nañ ko yéene jëfe itam.
Waaye noonu leen seeral nag.
Waaye nag mi ngi lay seereel Cheikh Bassirou ni la.
Ndax dañoo wax seere kat.
Ndax dañuy wax ni seere kat.
La ca gën mooy.
La ca gën mooy.
Bu dee doomu aadama.
Bu dee doomu aadama.
Day doon ñaar mbaa ñett.
Nee du doon ñaar baa ñett.
Day doon ñaar mbaa ñett.
Day doon ñaar wala ñett.
Ci seere.
Ci seere.
Bu dee Yàlla nag.
Nee bu dee Yàlla nag.
Moom kenn doy na ci.
Moom kenn doy na ci moom suñu borom.
Ndax moom xam na lépp.
Ndax moom xam na lépp.
Waaye noonu lay seeral ni day murid yi nga xam ne.
Waaye ñu ngi lay seereel ni la. Murit yi nga xam ni.
Moom ñoom daan di xëy ci liggéey bii.
Ñoom ñoo daan ànd di xëy ci liggéey bi.
Ak fooy mën a bàyyi ko.
Ak fu waay mënoon di bàyyi ko.
Di góor.
Di góor.
Di jigéen.
Di jigéen.
Di mag di ndaw.
Di mag di ndaw.
Liggéey bi ni ñu ko jàppee.
Liggéey bi day Mbàkke nin ko jàkke woon.
Jaaxal nañu lool.
Nee na jaaxal na leen lool ñoom ñu nekkoon ci kanam.
Ndax parce que bi ñu ko téyee.
Ndax Pastef biñ ko téye woon.
Ak nangu gi ñu ci boole.
Ak nungu gin ci boole.
Ak yaakaar ji ñu ci am.
Ak yaakaar jin ci am.
Ak bëgg gi ñu ci am.
Ak bëgg gin ci am.
Nga xam ne fooy mën am sa mbokk.
Nga xam ne fu waay mën a amee sa mbokk.
Mbaa sa xarit.
Baa sa xarit.
Mbaa sa wëllëre.
Baa sa wëllëre.
Yaa ngi ko yéene.
Yaa ngi ko yéene.
Li nga bëgg mu dal la.
Li nga bëgg mu dal la.
Mu dal ko.
Na mu dal sa xarit ba.
Ba nga di ko woo.
Ba nga di ko woo.
Di ko indi ci liggéey bi.
Di ko indi ci liggéey bi.
Bëgg mu jëf ci.
Ngir bëgg mu jëf ci.
Mbaa mu fekkee ko.
Baa mu fekke ko.
Loolu moom ku fi teew ku ne Amal nga ko sa mbokk.
Loolu moom ku fi teew ku ne. Ameel nga ko sa mbokk.
Mbaa sa wëllëre.
Baa sa wëllëre.
Mbaa sa xarit.
Baa sa xarit.
Te njëriñal liggéey bi la nga xam rek.
Te njariñal liggéey bi nga xam rek.
Moo tax ñu leen ci woo.
Moo tax ñu leen ciy woo.
Kon nag ñoo ngi lay seeral ni.
Kon nag ñu ngi lay seereel ni.
Murid Cheikh Fall yii.
Murit yi Cheikh Ibra Fall yii.
Ak wëllëreem yi.
Ak wëllëreem yi.
Ñëpp day.
Ñépp day.
Bëgg nañ ndigal li lool.
Bëgg nañ baatu ndigal bi lool.
Jàpp nañ ko lool.
Jàpp nañ ko lool it.
Kon sëñ baa ngi sant murid yëpp.
Kon sëñ baa ngi sant mboole murit yi.
Di doole sàkku ndimbal nag.
Di doolee nag sàkku ndimbal.
Cheikh Modou Mountakha Mbacké.
Ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké.
Ndigalul Sëñ Tuubaa lii ñu séenu.
Ndigalul Sëriñ Tuubaa lii ñuy séentu.
Ñu ko doon liggéeyloo Cheikh Ibra Fall.
Mu ko doon liggéeyloo Cheikh Ibra Fall.
Nga xam ne ba ñu fa nekkee ñoom ñaar ba léegi.
Nga xam ne ban fi nekkee ñoom ñaar ba tey.
Bu ku def mës a wut rek.
Képp ku leen fa mas a wuutu.
Téye nga ndigal la noonee.
Téye nga ndigal la noonee.
Muy dund.
Muy dund.
Di yokku.
Di yokku.
Di rafet.
Di rafet.
Ba agsi fii tey.
Ba agsi ci sëñ Amdi Fall Modou Mbène tey.
Kon ñu sàkku mu dimbali leen nag.
Kon nag ñuy sàkku ci Sëriñ Mountakha sëñ Bassirou mu dolli ñu ndimbal.
Weeru koor wi ñu jublu.
Weeru koor wii ñuy jublu.
Li muy jege jege jege.
Li muy jege jege jege.
Nañ ci àgg jàmm.
Nan ci egg ak jàmm rek.
Te dugg ci ak bismillaahi rahmaani
Ca dugg ci nag ci bisimilahi rahmaani rahim.
Te nekk ci ak alhamdulillahi rabbil
Nekk ci it ak cant muy alhamdulilahi rabbil alamina.
Ba génne ci ngërëmi Sëñ Tuubaa.
Ba génne ci ba mu jeex tàkk ak ngërëmi Sëriñ Tuubaa.
Te nu mu ko war a jekkoo rek.
Ca nun ko war a jekkoo.
Mu dimbali ban jekku ndigal.
Sëñ Muntaxa na nu dimbali ban jekku ndigal li rek.
Mu daal na xéwal yi ni gaañ.
Moom daal na ñaan boromam ak sëñ Tuubaa maamam ba xéwal yi ni gàññ.
Fan yu gudd lool te ànd ko wér.
Fan yu gudd lool te ànd ko wér.
Ba nu mu ko bëggee rek.
Ba nu mu ko bëggee moom sëñ Muntaxa.
Nu defee ko ne.
Sëñ Amdi Fall defale ko ko noonu yi.
Ndax ak bëggam dong fi ne.
Ndax ak bëggam dong fi mu ne.
Moo na jëriñ tey jii.
Moo ni jëriñ tey jii ñu nekk.
Moo na jëriñ ëllëg gën.
Moo ni jëriñ it ëllëg gën jëm.
Moo fi Sëñ Tuubaa.
Ndax moo fi Sëriñ Tuubaa.
Kon bëggu Sëñ Tuubaa gi.
Kon bëggu Sëriñ Tuubaa gi.
Ci moom lay bàyyi ko.
Ci moom lay bàyyi ko.
Di ñëw ci murid yëpp.
Di ñëw ci murid yëpp.
Kon nan dimbale bi Sëñ Tuubaa bëgg.
Kon nanu dimbali ba li Sëriñ Tuubaa bëgg.
Di ko liggéeyloo Seex Faal.
Di ko liggéeyloo Seex Ibra Faal.
Nan jekku ndigal.
Nan jekku ndigal rek ñun.
Te am wér gun ko defee.
Te am wér gun ko defee.
Am xéewal yu ne gàññe.
Am xéwal yu ne gàññi nag.
Liggéey bu yomb lool te woyof.
Ba liggéey bi yomb lool te woyof.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.